Insuffler parti bi son âme. Doore nag ci zéro. Ba ñuy door politique, koo ne woon Ousmane Sonko mu ne la kuy kooku, koo ne woon Pastef mu ne la xanaa daayira la. Ba ñuy door politique, daan nañu wër kan moo ñuy ubbil bunt pour ñu am benn émission pour mun a wax Sénégal yi dégguñu, ndax amuñu woon passé politique, mosuñu woon bokk ci parti, waaye ñu gëm ko, nekk ci ay benn benn di ñëw ba yegg si fii tey. Waaye lan moo tax Sénégalais yi dégluñu, dégguñu ba tànn ñu suñuy biiru moroom? Loolu buñ koy di fàtte mukk nag, ndax tey nous sommes à l'épreuve du pouvoir. Mbokk yi, pouvoir dafa doy waar. Pouvoir jafe naa mucc. Tey nous sommes à l'épreuve du pouvoir. Lan lañu waxante woon nag Sénégalais yi? Waxoon nañ Sénégalais yi ni la ñu jiital mooy souveraineté, mooy moom suñu bopp, am suñu sañ-sañ. Parce que réew imma da ngaa indépendant wala indépendant wu. Waaye li ñu njëkk a woote mooy souveraineté. Souveraineté nag tekkiwul autarcie. Dañoo ne réew moo xam ne léeg-léeg ñu jàkkaar lool ci wëlbati rek la ñuy nekk pour essayer jaxase xelu Sénégalais yi. Souveraineté tekkiwul ni da ngaa tëju ba doo jëflante kenn, ñun mosuñu ko wax. Souveraineté mooy donte da ngay jëflanteeg nit, wala bu dee dañ koy jël état ba état, donte da ngay jëflanteeg état, na doon ci respect mutuel. Benn, na nga am ful la sàmm sa intérêt réew. Ñaar, ñaare bu dajee, amul réew ci àdduna boo xam ne mënoo jëflanteeg moom. Nit ñi léeg-léeg dañuy tudd réew mi nga xam ne moo ñu nootoon. Ku dellu ci samay waxu démb, dama doon wax nous ne sommes ni contre ni pour tel ou tel pays, mais nous sommes pour le Sénégal. Bu ñu nangulee ci loolu, ku ñu nangul ci loolu ak lu mënoon a xew suñu diggante, mën nañu xool lu ñuy jëflanteeg yow. Souveraineté, ñu teg ci réappropriation de nos ressources, mooy lépp lu ñu Yàlla xéewale ñu fexe ba téye ko suñu loxo. Ressources financières mooy li ñu am as tuut ci koom, te su dee ci wàllu état li koy gën a màndargal mooy moom la ñuy jël pour def budget, di def dépense publique, rawatina investissement, di ci joxe ay marché public. Ñu fexe ba xool la ci ëpp nu muy desaatee ci réew mi ak ci loxo doomu réew mi. Souveraineté sur nos ressources naturelles mooy lépp lu ñu Yàlla wërsëgale ci géej gi, masalan jën gi, ci pétrole, ci gaz, ci phosphate, ci zircon, ci or ak leneen ak leneen, ba ci suuf si nga xam ne moom la ñuy bayee, ñu fexe ba lu ci waay di am na ci réew mi ëppale fuuf. Loolu diglante woon nañ ko ak Sénégalais yi. Ba 2016 mu bindoon ab téere wax li ñu defoon ci suñu pétrole ak suñu gaz. Souveraineté wala ñu teg ci li ñu tuddee woon fexe ba yorinu réew mi doon yorin bu sell, gestion transparente accompagnée de reddition des comptes. Lii dañ ko diggantoon ak askan bi, mooy fexe ba kenn ku nekk sa sañ-sañ du wees li la yoon tënk ci say responsabilité, moo xam alalu réew mi, Ñu dénk la ko ne la lii na dem ci hôpital, lii na dem ci tali, lii na dem ci courant. Moo xam sañ-sañ bi nga yor ci doole, ñu ne la bu ko jëflante, bu ko utiliser pour faagaagal nit. Loolu engagement bu rëy rëy la woon ci suñu engagement, ñu jël ko digganteeg askan wi. Newoon it li nga xam ne moo doon yóbbee réew ba benn minorité bu ndaw ŋànk réew mi, te li ko gën a firndeel muy le jeu des lobbies, bu ñu ñëwee dinañ ko fi dindi. Newoon askan wi ni dañu xam lan mooy priorité réew mi, ndax priorité réew mi def ay dépenses puukare la wala delloo alal réew mi ci li nga xam ne mooy suuxat réew te jiital ci les secteurs prioritaires lu mel ni mbay mi, càmm gi, napp gi, industrie bi, parce que loolu mooy génne réew ci guuta, mooy génne réew ci ndóol, mooy créer emploi. Ci gàttal dama ko tënk rek, waaye weesu na lii, waaye lenn ci li fës ci suñuy engagement lii la woon. Bi ñu toogee ba léegi ci lañu ne. Ma bëgg a biral sénégalais ni waat naa ko ci Yàlla mi ñu bind ñun, lii buñ ko defut du aajo ci ñàkk a def li ñu war a def. Mooy lépp loo xam ne humainement lu nit war a mën a def la ba war cee tayle suñu bakkan, bu ko jaree dinañ ko def pour lii am ci réew mi. Réew nag dañ koy tabax. Ku wax tabax wax processus. Ñi ñu jàkkaar lool ànd ak li ñu suuxat ci ay xarala jumtukaayu communication, dañu bëgg a jouer psychologiquement ci boppu sénégalais yi. Mooy ñii li ñu leen wax yépp dañ ko war a def ci benn at wala ci 3 weer, ci réew moo xam ne ñoom yàq nañ ko ci 60 at ak lu tegal. Seen combat médiatique yépp loolu la. Ñoom ku ci wét ak boppam xam ni fi ñu jëm mooy fi ñu waroon démarrer bu yàgg te lajj ko. Ñoom xam nañ ko. Te malgré tout nag, bu dul woon lañ fekk réew mi, ñoom ñu dugal ko ci guuta, lépp lu ëpp 5000 milliards nëbbu ko sénégalais yi. Est-ce que xam ngeen luy 5000 milliards? Ñu lépp lu ëpp 5000 milliards nëbbu ko sénégalais yi te dugal ko ci ay caaxaan ak ay pukkare. Tey mu jural ñu ñun ñu donnum réew moo xam ne ab lafañ la, réew moo xam ne dañ koo donn ak laago goo xam ne laago gu xóot la. Ñu war a góorgóorlu pour laago googu ñu defar ay jumtukaay ñuy permettre ñu mun a taxaw ba dox. Ñu nekk ci exercice boobu. Réew mi ñu jox ñoom dañu ko jox ak laago gu metti. Laago nag mën na doon nattu bu dee dafa am ci nit, mën na doon nattu sax bu dee dafa am cim réew, mais gii laago du nattu. Laago gu ay nit def la te tey ko. Laago gu ay nit def la te tey ko, te teguñu ko lu dul bëggoon a toog ci nguur ak yàgg ci nguur. Moo tax est-ce que lii ma wax nii ni mooy li ñu digaale woon ak askan wi, est-ce que ñi ngi ci? Waaw, ñi ngi ci. Lan mooy li ñu jànkoonteel ci ay difficulté nag wala ay obstacle? Parce que faw ñu identifier obstacle bu ci njëkk mooy résistance su système bi. Mbokk yi, Ba may wax waxu système, waxantuwuma woon. Te dama yàgg wax ni système bi lu doy waar la. La nga gis ci système bi mooy li gën a néew ci système bi. La ca suuf a gën a garaaw te moo gën a yaatu. Système dafa mel ni iceberg. Iceberg mooy genre glace yooyu nga xam ne boo nee ci géej seen benn cat ci kaw, nga foog ni loolu kese la, waaye boo jegesee, boo moytul sa gaal yàqu, ndax li ci suuf kenn xamul nu mu toll. Système bi noonu la mel. Bokk na ci erreur yi nit ñi def mooy jàpp ni jox nañ ñu réew mi rek mooy système ba jeex na. Déedéet, système ba ka jiite woon réew mi moom lenn rek la, bopp système bi la. Te système yi dañu am benn force, mooy force de recyclage. Nguur gu ñëw ñu gunge la ba nga dem, ñu xaar kay ñëw, ñu fexewaat ba laxasu ci moom. Te duñ ko jëmale fu bokk ak fi mu joxoñoon, waaye dañ koy delloo ci ñoom ci seeni pratique. Mooy essayer la gëmloo ni nguur dafa am ay réalité. Yàgg leen wax ni nguur amul réalité. Yow mi ñu fal yaay jox nguur gi réalité am. Nguur amul réalité. Nguur, c'est une entité abstraite. Kan mooy nguur? Kan moo mën a dox ba jàpp nguur ne nguur a ngi nii? Moo tax ñu màndargal ko ay institution. Nguur yaa koy jox contenu, du moom moo lay conditionné. Ci lu laaj nag courage ak constance, parce que système bi day résister. Système bi ay hauts fonctionnaires la, système bi ay magistrat la, système bi ay homme politique la, système bi ay homme d'affaires la. Système bi lu doy waar la. Te li njëkk ci mission am mooy suñu falee président de la République, mooy nu ñuy def ba isolé ko ak base am. Mooy premier manœuvre système bi, parce que moom li mu bëgg a occuper moom la parti politique bi xeex ba egg si nguur gi war a occuper. Moo tax da koy gis comme adversaire. Eh bien, dégg nga maam, l'état c'est compliqué, nous on est de grands commis, ñun ñoo xam, ñun ñoo mën. Xool nu ñuy écarter président ba fi musa daanu. Ba ngay daanu, boo xoolaatee sa bopp, gis nga ni yow ak sa parti sorantewul ngeen lool. Loolu mooy système bi. Moo tax am na ko wax léegi, tudd état, tudd parti. Ñi ngeen di dégg ñuy wax ñépp léegi dañ naan l'état parti Pastef. État parti mooy yoon. Xam ngeen ndax lan? Suñu delloo ci science politique, c'est pourquoi en Amérique on dit administration Trump, administration Bush. Kuy ñëw da ngay àndaale sa administration, parce que da nga liggéey def programme, ñi gëm programme bi ñëw ànd ak yow, nga jàkkaarloog ñeneen ak ñeneen, muy ku yor nguur gi, muy ku yor opposition, ku nekk yor programme am. Nga daw di xeex ba Sénégalais yi wóol la, jox la. Da ngay am courage yu ànd ak ñi gëm programme bi, ànd ak ñi xam programme bi, ngeen assumer seen responsabilité. Bu baaxee yéen la, bu baaxul yéen la. Du waxu séddoo poste nag de, parce que buñ ko delloo foofu nag, du waxu séddoo poste yi la ñuy xaar, parce que maa ngi calculer lu ñu may jox. Man dama wax liggéeyal askan wi, loolu laa wax. Système boobu mooy li ngeen gis nii. Boo lëng laalee dara rek, ñëpp jëgandoo. Société civile, lenn ci société civile bi, ndax dafa am Sénégal ñoo xam ne jàpp nañ yow yaa war a créer sa parti, yaa war a jël risque opposé wu, yaa war a jël Dem xeexi. Mais bis boo eggee ci nguur gi, ñoom ñoo war a gouverner, wala da nga war a co-gouverner ak ñoom. Looy def, da nga leen di woo, taaj leen: eh bien, lii laa ci xalaat. Man ma ñëw ak sama programme, jaay ko Sénégalais, ñu woteel ma. Lu may wërati di woo Masamba ak Mademba? Naa dem liggéeyi. Loolu mooy yoon. Dafa am benn dictature bu ñu fi teg depuis longtemps. Société civile nii muy def nii, doo ko fekk Europe, doo ko fekk États-Unis. Société civile buy taxaw naan nguur nii ngay doxale, fii ngay jaar, doo ko fekk fenn. D'ailleurs war nañoo càmbar. Man, il faut ñu jël loi boo xam ne benn société civile du fi jël financement bu jógee étranger, niñ ko teree parti politique, niñ ko teree parti politique yi, parce que ñuy jaxasoog nguur gi, di liggéey ak moom, di jot ay rapport, te seeni financier, seeni bailleur ngi fële, rapport bu ñu jot egg na foofu.